Babacar Touré moom moo wuutu nag kii di Nancy Ndiaye Ngom ci boppu Conseil national de régulation de l'audiovisuel, maanaam CNRA. Moom nag kon njiit bu bees bi tey ji xamle na ne dina def kéemtalaayu kàttanam jokkook acteurs yëpp ba nga xam ne secteur bi dinañ ci def seen kéem kàttan. Mariam Biram Ba ak Ibou Cissé.
Àllarba bi ñu génn la Babacar Touré toog ci bopp CNRA. Mu ngi fa wuutu ki ñu naan Nancy Ngom Ndiaye. Moom nag wax nañu ay mbébétam.
Ñu dem ba nga xam ne ku nekk gis sa bopp ci li fi xew, nga xam ne kenn du taxaw ne man de sama làkk mosuma koo dégg ci rajo bi wala ci télévision bi, man de damaa mel ne ko bokkul ci réew mi. Mais loolu balañ koo mën a def, li nga xam ne mooy jaar ci rajo yi ak télévision yi te ñu koy wax production, ñu jàppaleel ci xalaat ñu développé ko. Ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi itam ñu mën leen xamal leen ne lii ñuy wax régulation kat du liggéeyu gendarme di verbaliser ak lii. Mi ngi mel ne lii ñuy wax fréquence yi. Sénégal rek mooy réew moo xam ne li nga xam ne mooy saytu liggéey bi du yëg sax kañ la ñuy joxe fréquence ba pare su dara amee ñu ne ko jëlal sa yet demal dóor. Loolu moom ku ma ci séentu dooma gis.
Bu ñu ko dégloo Babacar Touré, lu njëkk ci régulation mooy.
Mooy mission yi, li ñu tax a jóg ak njariñ ban njariñ la am ci réew mi. Loolu nag mooy laa jiital ci lépp.
Ngir lu gën a doxal CNRA, njiit gu bees gi xamle na ni dina diisoo ak képp kuy yëngu ci mbirum audiovisuel.
Waxtaan itam dañ koy waxtaan ak ñi ñu ko séqal. Ñi ñu ko séqal mooy ñu nekk ci liggéey bi. Ñu nekk ci liggéey bi dafa am ay sart yoo xam ne suñ ko xëttul war nañoo mën a jàppale ci saytu bi, ndax ñun ñii ñëpp fi nekk dañoo war a saytu suñu liggéey. Tey jii war nañu dem mën a fexe ba mën a taxaw télévision yi fi nekk ak rajo yi tey nekk ci satellite yi, ñu jàppale leen def ay négociations groupées pour ñu am flexibilité ci location satellite yi.
Lii di Conseil national de régulation de l'audiovisuel di CNRA dañu ko fi teg ngir mu saytu lépp lu jëm ca respecté charte ya nekk ca loi 2006 4 bu weerum janvier 2006.
Ni ñu ko junjee ci boppu xibaar yi, tey jii mu ngi yemook nag fukk.